Bamba Dieng suñu joueur la, kontaan nañ trop si téléphone yi ñu ko jox bii dàq si des championnat bi moo ko dugal. Ñun nag da nga koy ñaanal rek mu gudd fan te wér, te xam ne yi mu bëgg rek dina ko am si football bi, ndax mën na ko. Joueur bu dàq football, joueur bu osé, joueur bu mën ni muy def, joueur bu gëm boppam Sax ñun dañuy fete si Bamba Dieng ndax doomu Diourbel te ñun ay Diourbel lañ, ay bare woore lañ ñun.
Ndax.
Ñoo ngi koy ñaanal nag kër bu mag, waaw, mu jóge Marseille gii dem di football Barça ba Real Madrid wala Paris, waaw, mën na ko te dina ko def. Kontaan naa nag si meilleur buteur, meilleur joueur bu mu jël ak meilleur buteur bi bii dàq championnat bi moo ko dugal. Dafa osé ñëw na championnat, waaw, prouvé, ñu indi ko Coupe d'Afrique mu prouvé, te Coupe du monde bi incha Allah tamit day prouvé, waaw, sa kanam da jëm. Booy bi mën ni muy def la.
Waaw, damay wax ni daal loolu kontaan la, mbégte la. Waaw, parce que tey ñu en tant que doomu Diourbel, doomu Bawol, amuñu lu dul tamit waaw suñu mbokk. Parce que tey boo gisee ni Bamba Dieng tey am na benn succès boo xam ne tey jii nii ñun dañ see kontaan daal, parce que fii la juddoo, fii la yoroo, fii la màggee. Te aussi tamit waaw kosam bu ko xaw a tàggat ba mu mel nii mu ngi Alassane Dieng la defandoo nañ lépp. Di wax daal kontaan nañ daal bu baax a baax a baax a baax.
Fierté la ressentir, contentement ak mbégte, d'autant plus que Bamba Dieng nekkatul koo xamante ne ñun rek ñoo ko moom. Patrimoine national la, patrimoine national la. Donc suñu gisee suñu rakk, suñu doom ñi nga xamante ne suñu kanam la màggee, ñu dem bañ koy honoré, rawatina nag muy jëli trophée bi ci loxo yi ki nga xamante ne kenn mënu koo dindi ci footballu, histoire football au niveau international, mu di Ronaldinho, nga xam ne da ko doon seetaan di rêver un jour ndax dina mën a jàkkaarloo moomu déet. Donc hasard amul, je pense que tamit liggéey ak ndimbalu suñu borom àggal na ko foofu. Donc di nekk kontaan si ñun ñëpp, yaakaar naa tamit ci sénégalais yëpp, parce que sénégalais la, nekkatul affaire Ndaayaan la dëkk wala Sandokous wala Diourbel. Donc sénégalais la à part entière. Donc Sénégal yëpp ñoo ci kontaan. Li ñuy def mooy daal di ko ñaanal.
Bon, man cousin am laa quoi, Bamba. Papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man la Sidi yooyu. Waaw, bon, biñ koy yëgee vraiment que kontaan nañ, kontaan nañ trop. Xam nga di ko yokkal aussi ñaan quoi, par rapport que chaque jour suñu déggante ak moom, liñ ko doon conseillé rek vraiment si yoon boobu la nekk quoi, si yoon boobu la nekk.
Xaadim suma rakk la, suma lépp la, sama doomu nijaay la. Fierté rek, am fierté, am contentement bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ndax defal nañu loo xam ne nii ñun sax mënuñu ko xam. Wax dëgg fa Yàlla, Xaadim moom amuñu fayam. Vraiment kontaan nañ si moom, bëgg nañ si moom. Waaw, di ko ñaanal daal suñu borom di ko defal jàmm daal, muy am jàmm di continuer. Waaw, si loolu muy def noonu quoi.
Maa ngi nekk cousine Bamba Dieng, dëkk koñam Alassane Dieng fii di Sandokous. Waa démb seetaan naa ko, yëgee ma ko lu am ci mbégte ak kontaante, di ko ñaanal Yàlla may ko mu eggali ko ba di am continuation. Fa dëgg Yàlla kontaan naa si trop billaay, te xam ne mérité na ko, mérité na ko trop, franchement parler. Waaw, mu ngi muy def ca kaw ca kanam rek, incha Allah ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Maay bàjjenu Bamba Dieng, bokk yaay papaam ndey ak baay, di sama doom nag, di sama lépp. Wax dëgg Yàlla maa leen yar xale yi. Wax dëgg Yàlla fi mu egg nii yal na ko ko Yàlla eggal fu lu mu bëgg ci football bi yal na ko ko Yàlla defal. Na toog ba màgg ci ay victoire ak ay coupe, lépp loo xamante ne bëgg na ko rek yal na ko ko Yàlla defal ci football bi. Nekk na ci football di sagal ñëpp. Wax dëgg Yàlla ba mu duggee ci football ba tey la football bi jàll. Wax dëgg Yàlla Sénégal mosut a am coupe, ba mu ci ñëwee rek mun naa ne moom la. Waaw, ñuy sant, ñu sant loon nag ñun ñu koy sant Yàlla ak Seydina Mohamed Sëñ Fallou, bàyyi lépp ci loxoom. Waaw, moom mu may yal na ko ko Yàlla defal mu toog ci ay victoire am bu jeex. Waaw, bit buñ ko penalty buñ ko jox mu duur rek yal na ko Yàlla defal mu leer naññ ci moom. Waaw, xaalis bu bëri ñu ngi koy gis, lekku dara bàyyi ñu bu man mii di yaayam di bàjjanam, moom xam na ne bàjjanam wax dëgg Yàlla teg na ma ci yoon, teg ma ci place, kon maa ngi koy ñaanal fu toll rek nay dégg ñaan rek ci man.
Waaw, Bamba nag ñun ay yaayam lañ, Xaadim ñun ay yaayam lañ, ñun ñooy sëy ci kër gi. Waaw, man nag ci papaam laay wax. Xaadim xale la nekkoon sama kanam, wax dëgg Yàlla am li mu am akas néew bokk na ko ñun. Bam ne cëpp ba léegi lu mu am bu ko joxee papaam ñu dinañ ci jot, ñun ñi ay tantaam ak i papaam yépp ci kër gi. Man sama jëkkër mooy rakku papaam la. Waaw, ay doomi baay lañ, waaye jàppewu leen doom baay. Moom Ahmed Dieng jàppewut ay rakki doom baayam doom baay, ay rakk yu mbokkal ndey ak baay la leen jàppe. Kër gi ba papaam génnee àdduna ba léegi moo ko taxawu. Kon nag Xaadim bu ñëwee def nii da koo doon.
Xaadim tànki baayam la jël. Maa ngi koy ñaanal nag ci kaw ba ci suuf, li muy am yal na ci Yàlla teg loxo, mu sut ay ma ay morom, yal na toog ba lii doon jiglaay.
Dem kontaan nañ, kontaan nañ trop. Waaw, dañuy kii rek, ñaan Yàlla rek mu jëm ci kanam. Su ma sañoon suba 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 mu jugee Marseille, ñu koy dégg ay Real wala Barça, équipe yu mag yi, dem jël ay Ligue des champions yooyu yëpp.
Day dem, day dem di toog Marseille. Booy bi joueur yi dàq football si monde bi see bokk. Boobu day jël Ballon d'Or sax. Waaw, booy bi day jël Ballon d'Or, incha Allah. Day dem Barça ba ma dem Paris booy.
Parce que tey jii nii am na benn opportunité boo xam ne bu desee Marseille mën na gën a mun a kawe levelam, parce que tey jii nii mën na jógee Marseille dem beneen club, mën na fa suulu wala muy ëllëg toog ba mën na bañ a duggati. Bu boobaa dootoo déggati Bamba Dieng.
Bamba xale la, il n'a que 22 ans. Donc que mu des Marseille wala mu dem beneen club, lépp mi ngi dépendre ci contrat bi ñu koy proposé, parce que pour le moment il a signé un contrat de 3 ans. Il vient de terminer donc la première année, il lui reste 2 ans donc de contrat. Léegi mi ngi dépendre ci prolongation de contrat bi, parce que ça dépend statut bi ngay am ci équipe bi, mi ngi dépendre ci contrat bi ngay signé ak système ak rémunération bi ngay am. Donc foofu la club bi di considérer. Su fekkente ne statut mën na gën a yokk Marseille, Marseille est un très grand club, club historique la, def na fi jaloore rëy. D'ailleurs mooy seul club français boo xamante ne jël na Ligue des champions. Donc que mu joué ci club boobu, évolué waat quelques années, yàqu dara. Su amee possibilité tamit briller beneen club, pourquoi pas en Angleterre, parce que ce jeu am xaw na adapté wu ak système anglais bi nga xamante ne seen jeu day propulsé vers l'avant avec un jeu très rapide basé sur les deux côtés, sur les deux tiers, donc en défense et en attaque. Pourquoi pas? Mais nag lépp mu ngi dépendre daal ci proposition bi ci Marseille li ñuy xaar ci moom. Waaw, je pense que bu dee mën na nekk.
Waaw, vraiment démb bi ñu ko seetaan comme gàll bi ñëpp a kontaan vraiment que démb ñëpp a kontaan, même que Diourbel, sama copain yi nekk Diourbel yëpp, vraiment yeneen région aussi que ñëpp woon nañ ma quoi, ñoom félicité ma affaire yooyu noonu, ñoom ñëpp kontaan nañ ci. Vraiment que di remercier ñëpp, Bawol Bawol yëpp, ñu xam ne Bamba nekkul ñun suñ doom kese, doomu Bawol Bawol yëpp la, ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Comme ni ñu koy conseillé na ko ñeneen ñi di conseillé quoi aussi moom. Waaw, ça dépend rek bon ci liggéey bi rek ak club yi.
Non, pour le moment moom na resté Marseille ba si kanam quoi, ndax booy la te teg si football dafa xaw a sévère quoi. Na resté Marseille ba si kanam, gérer avenir am daal ba si kanam quoi. Su ma sañoon daal du jógee Marseille man ba si kanam a kanam.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que dafa mën li muy def, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal tamit équipe bu mu nekk équipe bu baax la, waaye ñu ngi koy ñaanal mu gën dem kii dem ca kaw a kaw, ndax mun na li muy def, macha Allah, mun na football trop billaahi. Ñu ngi koy ñaanal daal mu dem ca kaw a kaw, incha Allah, dem ba romb fi mu nekk, incha Allah.